De Mame Khalifa moom tey mi ngi sàkku kii di njiitu réew bi daal di jàpp datu élection yi ni mu gën a gaawee.
Beneen aspect daal laay wax. Xam nga sax sànq ba léegi loolu ci la ñu doon wax muy lu am solo. Boo xoolee ñu bari loolu la ñu xëyee, ndax lan? Stabilité wu Sénégal moom moo tax ku ci bari di kaas, ñu ci bari peut-être di xeex. Ngir lan? Am na ci loo xamante ni comme niñ koy waxee rek, ay du yem ci boppu borom. Te lu mat a bàyyi xel la. Am na ci loo xam ne boo ko sookee mën na dem ba ëpp la doole, yow mi nga xam ne yow yaa ko sookee. Te li may wax rek, benn aspect: il faut toujours se défendre avec la force des arguments, mais pas l'argument de la force, comme ni ñu koy waxee. Ñiy bàyyi xel wala ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite nañuy défendre noonu. Boo demee peut-être ba amatoo benn argument boo mën a tey défendre sa bopp, da ngay dem nga wuti ay argument yoo mën a défendre, mais pas di utiliser force. Ndax force bi ngay utiliser, tôt ou tard da nga ko fi bàyyi, te boo ko fi bàyyi, keneen moom moo koy gérer. Kon ñoom nañu bàyyi xel que ni avant ñu fiy toog, am na ñeneen ñu fi toogoon yor benn force boobu noonu, doon ci def lu leen neex, doon manipuler nit ñi nu mu leen neexee. Képp ki nga xamante ni xool nga la, xool na la, xool bu la neexul, bu la neexee nga utiliser force, jaay ko doole. Kon ñoom nañu bàyyi xel que ni ñooñu instant bi amatuñu benn pouvoir bu ñu mën a utiliser dara, amatuñu lenn loo xamante ne mën nañ ko def wala ñu joxe ay ordre pour ñu exécuter ko. Kon nag da ngay jàpp ni tôt ou tard, bu fekkee yow yaay joxe ay ordre, yor li nga xam moom mooy volant bi, tôt ou tard volant boobu noonu da nga koy perdre, da nga koy ñàkk, te keneen moom moo koy yor. Keneen kooku bu ko yoree, bu ko neexee mu koy utiliser, yow na nga koy utiliser. Waaye tamit du tere ñu dànkaafu ñi nga xam ñoo ko war a yoraat, ñu fexe ñoom it ba bañ koo utiliser noonu. Nañuy fexe bay utiliser li nga xamante ni mooy la force des arguments toujours. Képp ku nga xamante ni dut na baaraam ci seen gestion, ñoom tamit ñu fexe de telle sorte que am lenn loo xam ne daañu ko mën a layalee ci lan, ci làmmiñ, ci wax, ci jëf également, mais pas ci li nga xamante ne moom mooy force. Sénégal loolu la ñuy xeex. Yaakaar naa ki nga xam ne moom moo fi toogaat du def loolu, du fexe peut-être tere li nga xamante ni toujours da nga doon xeex di ko tere, boo ñëwaatee ngay continuer lu mel noonu. Te man gëm naa ni sax nag ki fiy toog du xalaatu la def loolu, ndax kooku moom mooy ëpp charge, kooku moom mooy ëpp liggéey fuuf ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ki yoraat Sénégal, ku koy gën a metti la, man gisuma ko. Ndax lan? Sénégalais yi dañ koy topp, ndax sénégalais yi duñ ko may dara, sénégalais yi duñ ko may jàmm. Ci lan? Dafa am loo xamante ni quand même sénégalais yi dañ koo xeex ba moomal ko seen bopp, mooy xeex peut-être fexe ba jàmm wala li nga xamante moom mooy démocratie mën a am. Te loolu ña ngi ca yoon wa di ko xeex, toujours ci la ñuy xeex. Kon jàpp naa bu fekkee changement am na, askan wi dañ cee jouer rôle bu baax a baax, jeunesse bi également dañ cee jouer rôle. Kon nag du ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy ñëwaat muy yore réew mi ni ko neex. Kon moo tax ma ni kooku dina nekk koo xamante ni dina sonn lool ci li nga xamante mooy gestion bi nar a def, ndax sénégalais du ñu ko baal dara. Ndax Sénégal dañoo xeex, dañoo souffrir ci lan? Ci bëgg a changer, ci kaso yi dañoo souffrir, ci lan? Ñenn ñi ñàkk seen ay liggéey. Dañoo souffrir ci lan? Ñenn ñi dem ci géej gi dara fay des. Ndax lan? Dëkk boo xamante ni dëkk bu ndóol moom moo ko waral. Dañoo souffrir ci leneen ak leneen. Ñenn ñi nga xam ne dañoo investiroon dara ñàkk ko. Moo tax Sénégal jamono ji ñu toll, nit sax ñimeetu fay investir dara, ndax dafay jàpp ni bu fekkee investir na ko bu pare, kenn du ko ci teg loxo, kenn du ko dimbali. Waaye nit sax nag, bu fekkee peut-être tegoo ko loxo, dimbaliwoo ko, nga jàmmal ko. Boo ko jàmmalee rek, amaana moom li mu bëgg dina ko am. Mais sénégalais yi gis nañ, sentir nañ que ni jàmmaluñ leen, mooy nekk ay jafe. Taux de chômage bi gën a yokk. Li ko waral mooy piste bi ñu jege, ancienne piste bi rek. Li fi nekkoon ci ay mécaniciens, ñoom ñëpp jamono ji ñu toll, lan mooy noonu seen nekk seen ëllëg? Lan la ñuy liggéeyee jamono ji ñu toll? Ñaata ci ay doomi aadama ñoom ñoo fi doon xëy di fi tedd? Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni comme nii la. Kon jàpp naa ñoom ñëpp dañoo souffrir, dañoo dund ay jafe-jafe, te ñoom ñëpp rejoindre nañu peut-être askan wi. Li ñu bëgg mooy fexe ba changement mën a am fii ci Sénégal. Waaye beneen aspect dafa am. Jamono ji ñu toll, dañ doon ñëw sa restaurant di fa jënd maafe tout le temps, di jënd di jënd maafe chaque jour.
Chaque jour.
Ñu dem a dem ba maafe dañ koo allergie, ñun ñu am problème boobu, mënatuñu koo jënd. Mais yow ñu ñëw ci yow nga ni maafe boobu noonu toujours moom moo fi am, te dañ ñuy forcer maafe bi force.
Force nga lekk.
Dañoo bëgg a changer plat, dem jënd ji ceebu jën.
Ceebu
Léegi doo ñu bàyyi ñu dem ci beneen restaurant boo xamante ni moom day jaay ceebu jën boo xamante ni ceeb bu xonk la bu saf saf.
Ceebu Yaa nogoy.
Waaw, léegi muy ceebu yaa nogoy boobu, doo ñu bàyyi sénégalais yi, nga bàyyi léegi ñoom ñu dem foofu noonu ba keroog yow peut-être ngay am ceebu jën. Te ceebu jën boobu sax nag gëw ma ne di nga ko am, ndax yow tàmmal nga nit ñi maafe boobu nga xamante ni toujours moom nga ñuy tegal. Léegi nga bëgg ñoo tegal lool. Ñun leneen la ñu bëgg, ceebu jën la ñu bëgg, te beneen restaurant bu bees bu ubbi ci wet gi moom lañ ko bëgg a jëndee. Mais waaye kooku bu ko xañ wërsëgam, ndax ku ci nekk sa wërsëg ngay dàq rek. Ñoom seen wërsëg la ñuy dàq. Kon ku ci nekk boo xëyee ba ngoon jot, li nga war a am di nga ko am.
Kon nañ ñu bàyyi ceebu jën boobu noonu. Ñu dem ñam ceebu jën boobu. Ndax moom la ñu sentir, moom la ñu choisir, dañoo allergie maafe.
Dañoo allergie maafe. Ku ndóbin rey sa maam, foo séenee lu ñuul da ngay daal di daw ceeb.